Njiitul barab bi nga xam ne mooy As-Samadiyya di Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou, mooy suñ borom gën koo taxawu, di ziyaare mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun jataay bu am solo bi nga xam ne biñ ko tàmbalee ba léegi dañ ci leeral rek téere bi nga xam ne mooy téereb Sëriñ Tuubaa bii di Jazaa'u Shakuur al Atuuf, doon téere bu am solo boo xam ne dafa jëm ci leeral génn googu nga xam ne moom la génnoon dem ca réewu sori yooyee di Gabon ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mel na ne suñu bind bala jàll ñi ngi tolloon ci bi sëriñ bi di dem foofu di Ndar, ak it ba mu àggee Ndar lam fa jot a sax, ak yenn ci téere yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu jot na ko taalife foofee ca Ndar. Ginnaaw bi mu jugee Ndar it mu dem jaar Dakar. Bi mu jaaree Dakar am fa ab diir, ba foofu lañ ko yéegale nag ci bato bi nga xam ne moo ko doon yóbbu ca réew yu sori yooye nga xam ne mooy Gabon. Nga xam ne sëriñ bi waxoon na ca dëkk boobee nga xam ne mooy Gabon, melal ko melokaan woo xam ne day wane ne rek jamono jañ ko fay exilé di ko fa yóbbu, booba tumuraanke woon na, néewoon na ay jullit yu fa dëkkee woon lool. Moo tax tey nag dañuy ñëw ci 5 at yi nga xam ne sëriñ bi da ko am ci île boobu ñuy wax Mayomba. Ginnaaw bi mu jugee Libreville, ndax ku ne xam ne ne foofu la njëkk a àgg ci Gabon, muy capitale Gabon, ci 2 octobre 1895. 2 octobre 1895 la date boobu di tollool. Bi mu eggee Libreville ba am fa ab diir, ci lañ ko jëlee foofu daal di ko yóbbu Mayomba. Mayomba nag doon dëkk boo xam ne mën nañu wax ne digganteem ak capitalu Gabon mi ngi war a soree 446 kilomètres, waaye giir ga fa dëkkee ñu ngi leen di wooye ay Veli. Sëriñ bi sax fa luy tolloog 5 at ci tukkib géej gi. Waaye def na wax ne Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu léeg-léeg buy wax ci Mayomba wala dëkk boobee nga xam ne mooy Lambaréné, li ci gën a bari léeg-léeg day tudd ña nga xam ne ñoo dëkk ca dëkk ba. Bu dee Mayomba moom dana faral di jëfandikoo léeg-léeg turu ña dëkk ca dëkk ba. Bu dee Lambaréné moom it dana faral di jëfandikoo turu ña dëkk ca dëkk ba, muy Bafali ak Galwa. Sëriñ bi wax ne: wa xarajtu minha ila jaziratin uxra lam yakun fiha man lahu xaajatun ila al uxra. Nee na génn naa bàyyi ko ci île boobu nga xam ne mooy îlu Libreville, dem ci beneen île boo xam ne mooy îlu Mayomba, comme ni nga xam ne noonu la ko mbokk yi doon leeral téere bi nga xam ne mooy Jazaawu Shakur andee ci hamis bi. Waaye mu wax lu am solo, mu ne lam yakun fiha man lahu xaajatun ila al uxra, maanaam dëkk boobu ñu ko yóbbu muy dëkk bi ñuy wax Mayomba, amutoon kenn koo xam ne amoon na aajo joo xam ne dafa jëm ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, maanaam amutoon ku fa ne koo xam ne soxlaam yépp da koo jëme ci lu koy jariñ ëllëg yawmal xiyaam wala lu koy jariñ ëllëg bis bu dajee ak boromam. Wa baada wusuli ila tilka al jazira makathtu fiha 5 sinina. Neen nag bi nga xamee ne egsi naa ci île boobu nga xam ne mooy îlu Mayomba, sax naa fa luy tolloog 5 at. Waana fi tilka al muddati mughtaribun mujahidun li nafsi wa dhanin. Nee na ci diir bi nga xam ne maa ngi nekk ci île boobu di Mayomba, maa ngi doon koo xam ne ku ñu tumurankeel laa, waaye maa ngi doon koo xam ne dama doon jihaad ak sama bakkan, waaye di jihaad ak noon yooyu nga xam ne ñooy noon yi ko génnee teg ci moom ay tuuma yoo xamante ni tuuma yooyu dara du ca dëgg. Wa naajaytu llaha tabaraka wa taala fi tilka sinina bi makatiba lam yajuz wala yajuzu ibrazuha li kawniha asraran ilahiyatan la yazaalu ladayhi taala wa lada man qiilat fihi i'zazuha. Nee na ci diir boobu nga xam ne maa ngi nekk ci Mayomba, deeyaale naa fa ak Yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji kawe, ci ay mbind yoo xam ne daganul te du dagan mukk ñu koy feeñal, ngir nekk gi mu nekk di ay secret, di ay mbóot Sama digganteeg sama boroom. Waaye mbind moomu du dañ di nekk du lu am ak tedd nga ci ki nga xam ne moom laa ko wax jëme ko ci moom. Kon da ngay gis ne foofu sëriñ bi wane na ci génn gim génn bàyyi ko ci île bi ñuy wax Libreville dem ci beneen île bu ñuy wax Mayomba, waxit ña dëkk ca dëkk ba jamono jooja na nga xamee ne noonu lañ doone woon ñu sàggan ci di sàkku mbir moo xam ne mën na leen a jariñ ëllëg yamal xiyaam. Mu wax tamit diir ba nga xam ne sax na ko fa ak it ba mu fa nekkee lan la fa nekkee woon, mooy di jihaad ak bakkanam waaye di déeyaale ak boroomam ci ay téere yoo xam ne wax ne ne dëgganul mu feeñal ko ngir xëy na secret yoo xam ne dafa dox digganteem ak boroomam. Wa fi tilka al jazira allaftu al muqaddimatayni fi salaati ala annabiyi al amin alayhi bi alihi wa sahbihi salaama man kafaani kulla man yunkiru wa yamin. Ixdaahuma muqaddimatu nathri fi salaati ala man jaada li bil kuthri, wa thaniyatu muqaddimatu nazmi fi salaati ala man amarani bil kazm. Wa kullu waxidatin minhuma fawqa dalaili alxayrat ala muallifiha ridwanu man jaada li bil mayrat. Sëriñ bi nee na ci diir boobu nga xam ne maa ngi nekk ci île boobu di Mayomba, taalif naa fa ñaari muqaddimatayni. Foofu nag bi mu nekkee Ndar am na ñaari muqaddima yu mu waxoon yam da koo tànkiiroon, nga xam ne defu ci alif ak laam. Waaye nag bu dee ñaari muqaddima yi da koo taarif def ci alif ak laam. Xëy na mën naa mu jublu ci al muqaddima an nasriya, mooy bi nga xam ne wesar la, ak al muqaddima an nazmiya bi nga xam ne da ko nose. Waaye gis nañu Sëñ Tuubaa moom bu dee ci téere yim bind muy ay xasaayid mu tuddee ko muqaddima yu bari la, bokk na ci muqaddimatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma, wala nga ne miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Am na beneen bu tudd muqaddimatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma, ak al muqaddimatul kubra fi salaati ala al bushra, ak al muqaddimatu as-sughra an nathriya fi salaati wa taslimi ala xayril bariya, ak al muqaddimatu as-sughra an nazmiya fi l xidmati li xayril bariya. Yooyu yépp di ay muqaddimaat yoo xam ne dafa jëm ci julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Mën naa am sëriñ bi jublu ci yenn ci yooyu ñaar yi mu wax. Nee na kon ci île boobu fi laa taalifee ñaari muqaddimatayni yi nga xam ne dafa jëm ci julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam, moom yonente boobu nga xam ne moo ko fegal képp koo xam ne dafay weddi, waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko fegal képp koo xam te nii dafay wax lu wuute ak dëgg. Nga ne saadatu téere bi di Jazaawu Shakur, waxoon nañ ci njëlbeen gi ne sëriñ bi booy xool lu ci bari buy wax di nettali histoire bi dox digganteem ak tubaab yooyu nga xam ne ñoo ko génne woon, da ci raxaale léeg-léeg di ci sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci may yim ko may. Moo tax léeg-léeg dangay gis saa bu jullee ci yonte bi alayhi salaatu salaam dana wax loo xam ne yonte bi alayhi salaatu salaam defal na ko ko, maanaam fegal ko ay noonam wala xeet yu mel noonu. Mu ne benn muqaddima bi moom muqaddimatu nasri la, maanaam wesar la, doonut ay way, jëm ci julli ci yonte bi alayhi salaatu salaam, moom mi nga xam ne moo ko tabeel, moo ko may may yu bëree bëree bëri. Mu ne bu ñaareel bi moom muqaddimatu nazm la boo xam ne dañ koo nose, moom it mu jëm ci julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo ko digal mu nëbbu xëy na mer wala mu nëbbu metti di nga xam ne moom la doon jànkoonteel ngir jëfandikoo aaya bi nga xam ne moom la suñ boroom subhanahu wa taala wax, wal kaadimina al gayda wal aafina an innaas, ñi nga xam ne dañuy nëbbu seen mer ak ñaam dañuy jéggal nit ñi, ñoo ñee de Yàlla suñ boroom subhanahu wa taala mooy ñi nga xam ne bëgg na leen. Waaye loolu moo wax it ne amarani bil kazm, moom yonte bi alayhi salaatu salaam moo ma digal ma nëbbu, mën naa doon mer, waaye mën na caa jublu tamit mu nëbbu gi nga xam ne moom la nëbbu yenn ci muallafaat yooyu nga xam ne waxoon ne ne daganul mu siiwal ko, daganul mu feeñal ko ngir digganteem ak boroomam rek ci la jëm, di ay mbóot yoo xam ne yu nëbbu la. Ñaari maanaa yépp mën naa jamtalu. Waaye ñaari muqaddima yooyu sëriñ bi wax, benn bi di lu mu way, beneen bi di lu mu wesar, nee na benn bu ne ci ñoom ñaar kawe na téere bi ñuy wax Dalaa'ilul Xayraat. Mu ñaanal ki ko taalif Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala def ci moom ngërëmam, moom Yàlla mi nga xam ne moo ko may Xéewal moom Yàlla mi nga xam ne moo ko may yiwu baree baree bari. Ku ne am ne téere boobu di Dalaayilul Xayraat wa Shawaariqul Anwaar fi dikri salaati ala nabiyil Muxtaar dafa jëm ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku ñuy wax Abu Abdullah Muhammad ibnu Suleymaan al Jazuli taalif ko, di borom xam-xam bu mag, doon téere boo xam ne borom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu bëree bëri. Wax nañ ne sax moom borom bi mu ko taalifee ba pare da doon nat boppam ndax Yàlla nangu na ko wala nanguwu ko, mu daal di koy sànni ci am ndox, waaye téere bi doxaat ba egsi ci loxoom te dara tooyu ci. Kon loolu di wane ne téere bu am solo la. Waaye ñaari muqaddima yi nga xam ne Sëñ Tuubaa taalif na ko foofee ca Gabon, nee na benn bu nekk ci ñoom ñaar kawe na téere bii di Dalaayilul Xayraat. Kon mbokk yi, loolu di wane ne sëriñ bi suñ borom subhaanahu wa taala ci mbindam yi Yàlla defal na ko ci ay may yu kawe kawe kawe. Waaye sëriñ bi waxaat ba tey ne wa naajaytu fi tilka al jazira Allaha tabaraka wa taala min al muharrami ila axiri zil hijja munajatan tasiru ala kulli man ankara aw shakka fi shay'in minha ablaga xujja li kawniha min faydi man innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Nee na ba tey ci foofu ci Mayomba de yaale naa fa ak Yàlla borom bi subhanahu wa taala mi aji kawe di aji barkeel, li ko tàmbalee ci weeru tamxarit ba ci mujjantalu weeru zil hijja, muy weeru tabaski wi nga xam ne moom la ñuy waaj a dugg, di ñaan suñu borom may ñu dugg ci ak jàmm ak salaam. Deyaale yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi weddi wala ngay sikki sàkka dana doon ay lay ci yow. Te loolu rek mi ngi ko jëlee ci wax ji suñu borom subhaanahu wa taala wax ne moom de ay mbiram moom Yàlla saa bu nammee dara day wax kun nekkal fa yakunu, mu daal di nekk. Wa inni xiina idin laysa li ila gayrihi taala rukun. Te nee na jamono jooju may wax loolu wala jamono jooju may déyanteeg Yàlla, waxtu woowu jéngu ma jëm ci kenn ku dul moom. Xam ne nee na ay mbiram yépp da koo joyal jëmee ko ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bokk na nag ci déeyaale yooyu nga xam ne déeyaale na ko ak boromam bi muy nekk ci île boobu nga xam ne mooy Mayomba, xasidaam gu siiw googu di yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ak yaasal bu saaraati, nga xam ne ñoom ñaar mi ngi ko taalifee Mayomba ci atum Haysos di 1315. Bu njëkk bi mu yaa xayra dayfin bi weer wi di teru, muy weeru koor, ci la ko taalif ngir gàttanu ko ak ngir jàppee ko gan goo xam ne gan gum fonk la lool, di ko ci dalal. Bu dee beneen bi ci des yaasal bu saaraati bi weeru koor bi di tàggoo, ci la ko sëriñ bi taalif. Kon loolu di wane nag bokk na ci ay deeyaaleem yam fa deeyaale ak boromam ba tey. Waaye sëñ bi tekki wa fi saaxili baxri tilka al jazira waqaftu murtajilan wa fi irtijaali ma asraktu wa ma naafaqtu. Nee na ci tefesu géej googu, muy géej googu nekk ci île boobu di Mayomba, fa laa taxawee wax wax joo am te nii dama koo joru, maanaam wax loo xam ne doonu lu may waajal. Waaw, irtijaal daanaka mooy loom nit ki da koy wax nii rek ta waajalu ko. Waaye nag wax jooju ma joru amul lenn loo xam ne da ciy wane shirk, muy bokkaale Yàlla borom bi subhanahu wa taala, waaye amu ci lenn luy wane ak nifaaq, muy naarfiq sama digganteeg sama borom. Loolu mbokk yi doon liggéey ci téere bi am na taxaw seetlu bu am solo boo xam ne def nañ ko foofu, ndax dafa am yenn ci gëstukat yi gëstu ci yoonu murit dañuy jàpp ne sëriñ bi bi mu jógee île boobu nga xam ne mooy Libreville dañ ko yóbbu Lambaréné, doog ko faa jële yóbbu ko Mayomba. Waaye li gën a wér, li gën a lëng mooy sëriñ bi bi mu jógee Libreville Mayomba lañ ko yóbbu, ginnaaw bi mu jógee Mayomba dem Lambaréné. Te loolu li koy firndeel mooy lii mu wax nii di wàqante ak géej googu ci île bu njëkk boobu di îlu Mayomba, ak leneen lu mu waxoon: tababu man baasara fi Libreville naqli li baafali la daa taxawuli qaiduhu ila bala'in azala bi izni baaqin liya qaada man munzila. Nga xam ne wane na toroxtaange ki nga xam ne moo doon jonjoo ngir ñu yóbbu ma foofee nga xam ne mooy Libreville, waaye ginnaaw ba ñu jëlee ma fa yóbbu ma fa nga xam ne mooy Baafali, mooy ñi dëkkee foofu nga xam ne mooy Mayomba.
Yàlla borom subhaanahu wa taala moom dana ko wommat jëmee ko ci ay balaa, waaye dana ko folli moom moomu nga xam ne moo sabab génnam googu moom sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Liy wane loolu tamit ne sëñ bi bi mu jugee Lambaréné, bi mu jugee Mayomba, Lambaréné lañ ko yóbbu, mooy ko nga xam ne digganteem ak Samori Touré. Wax nañ ne moom sëriñ bi moo ko jullee li ñuy wax salaatul ghaayib, jullee ku fàddu, comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam defee woon ca an Najaasi. Te Samori ku ne xam ne mi ngi fi bàyyi ko ci 2 juin 1900. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ bi nag loolu mu wax ne wax na ko ci tefes googu nga xam ne mooy tefesu Mayomba, mooy bayit yi: li yashhad bi kawni abda man yaghfiru dhanba wa kawni xadimal Mustafa baxra Mayomba, walishhad bi anni la udahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karrama aljanba, wa inni xalilun lil muqaffa xabibuhu alayhi salaama man kafaani bihi alkidba, alayhi salaama qaidin qaadani lahu bihi maa kitaabin muhkamin tayyaba aljazba. Shukuri wa ridwani li rabbi wa linnabi ala izmati min kaydin taaxin bihin kabba. Madixuka yaa xayral baraya saadati yaqiini bihi iblisa rabbi mata dabba. Madaxtuka matxan qad kafaaniya al ida maan bi dikrin xakimin fayduhu naxwiyan sabba. Kafaani bikal kaafi thawil kibri wal hawa walastu ulaaqi gayra man xaasa li xubba. Ayaa baxru waxid laa tuthallith fa rabbuna taala an tathliithi akrim bihi rabba. Fakun dha tirabin musbidan min maxaafatin min Allahi washhad annani abduhu sabba. Muy bayit yu am solo yoo xam ne sëriñ bi nee na ci tefesu Mayomba fa la ko joroo, doon ci wàqante ak géejug Mayomba. Te wàqante gi mu doon wàqante ak moom, lenn luy wane bokkaale Yàlla wala lenn luy wane ak narfeq nekku ci. Mu tàmbalee ko bayit bu njëkk bi ne ko: yow géejug Mayomba, maa ngi lay seedeloo ne man de jaamub Yàlla suñu boroom laa, moom Yàlla mi nga xam ne mooy jéggale bàkkaar. Waaye maa ngi lay seedeloo ne man de liggéeykatub yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam laa. Maa ngi lay seedeloo yow géejug Mayomba ne man kat ab jaam laa boo xam ne du ma nooyalante ak koo xam ne day bokkaale Yàlla borom bi subhanahu wa taala, wala ab jaam laa boo xam ne du ma jëflanteeg sama noon di feeñal luy wuute ak li nga xam ne moo nekk sama biir. Maa ngi lay seedeloo ne ab soppeeb suñ borom laa, xaritub Yàlla borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo teddal wàll ya. Maa ngi lay seedeloo yow géejug Mayomba di la xamal ne man kat xaritub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa, moom mi nga xam ne moom la ñuy topp ak di xeeñtu ay saawoom. Moom yonente boobu de mooy ki nga xam ne moom a fegal wax lu safaanu dëgg, daal di julli ci moom, moom mi nga xam ne moo ko wommat, waaye moo ko wommatal téereb Yàlla bi di Alquranul Karim, teeyal ñoddi ga nga xam ne moom la ko ñoddi jëmee ko ci boromam. Waaye daal di wax ne ay cantam ak ngërëmam léppam da ko jëmee ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo ko muccal, moom mi nga xam ne moo ko aar ci pexe yi bépp noon boo xam ne dafa bew, bépp noon boo xam ne dafa aw ci yoon woo xam ne daa safaanoo ak yoon wi nga xam ne ci lañ war a jaar. Daal di koy xamal ne ko nag tagg yi ma lay tagg yow ngën ji mbindéef, yow mi nga xam ne yaay sama texe, ci la ma suñu borom subhanahu wa taala fegalee Iblis di noonu bu Yàlla ba nga xam ne mooy noon bu mag ba, saa su jugee rek ngir dox jëm si ci man ngir bëgg maa yàqal, ci tagg yi ma lay tagg ci la ma ko suñu borom fegalee. Maa ngi lay tagg tagg goo xam ne suñu borom subhanahu wa taala fegal na ma ci noon yi, waaye nag jaare ko ci tudd Yàlla borom bi subhanahu wa taala muy Alquranul Karim. Yàlla de mi ngi ma fegalee ci yow, Yàlla mi nga xam ne yaay aji doon ki aji fekk, alkaafi nga xam ne tur la ci tur Yàlla, Yàlla mi aji fekk Ña nga xam ne ñooy borom rëy ga ak ña nga xam ne ñoo topp seen bànneex, mu jublu ci rek tubaab yi. Waaye man de du ma dajeeg lenn loo xam ne lu dul koo xam ne soppeeb suñu borom subhanahu wa taala lay doon. Daal di koy tëjee nag bayit yu daw yaram yoo xam ne mi ngi ciy wàqanteeg géejug Maayomba, di ko xamal ne: "Ey yow géejug Maayomba, maa ngi lay digal na nga kennal Yàlla, na nga def Yàlla muy kenn. Bul bokk ci nga xam ne dañuy wutal Yàlla ay nend, naan Yàlla ñett laak yu kenn xamul, ndax Yàlla suñu borom kat kawe na waleef ñu koy ñettale. Kon akrim bihi rabba, maa ngi yéem ci Yàlla moom nga xam ne mooy buur. Maa ngi lay digal yow géejug Maayomba, sooy yëngu na nga yëngu ngir ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Saa booy yëngu di baj-baji, ragal Yàlla rek na la ko tax di def. Waaye nag ma seedeel ne yow géejug Maayomba, man kat jaam laa boo xam ne bu suñu borom subhanahu wa taala sopp laa, wala jaam laa boo xam ne bu sopp Yàlla borom bi subhanahu wa taala la." Nga gis bayit yu am solo yi nga xam ne ci la sëriñ bi wàqanteeg géejug Maayomba, di wane ni mu bëggee suñu borom subhanahu wa taala, waaye di wane ni mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di wane tamit ni mu koy wooyee moom géejug Maayomba ci muy wéetal Yàlla, waaye bañ di wutal Yàlla ay ndend. Comme nag kuy wàqanteeg ak géej ngir mu kennal Yàlla, kon nit jërut sax ñuy wax. Kon loolu di wane tawxiid, muy wéetal Yàlla, ñor gu gi nga xam ne moom la ñor Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi nag daal di continuer wax ne: wa fi tilka al jazira araani rabbi uyuba nafsi kullaha wa taharani minha hatta sirtu xadiman li rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, baadama sirtu abdan xaalisan lahu tabaraka wa taala, hatta jaada lii bima jaada lii bihi mimma la yunkiruhu gayru shaqiyin matrudin an alxadrati almuqaddasati min zawi al igtiraari wa takabburi wal xasadi wa nufuusi almudannas man qultu fihim dabban kulla nuqsaanin an janibi al aliyi al a'la, sukran lahu taala ala kifayatihi janabi man iddaa annahu a'la, fa qultu ba'da tasbixi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la man irtaaba. Xam naa dinañ ñëw ci bayit yi. Sëriñ bi nee na ci île boobu nga xam ne mooy îlu Maayomba, ba tey mi ngi Maayomba, nee na fa la ma suñ borom subhanahu wa taala wanee sama ayibi bakkan yépp nag, waaye yemut ca wan ma ko, waaye da koo laabal bam set wecc, ba mu mujj doon jaam boo xam ne damay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag mi amee ginnaaw bi ma nekkee di jaam boo xam ne damay sellal sama jaamu Yàlla gi ma koy jaamu moom Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Moom Yàlla moo ma may, moo tabe ñeel ma lam tabe ñeel ma. Xam ne loolu daa mel ne lum nëbb la. Xataa jaadali bi maa jaadali, ci loo xam ne kenn du ko weddi ku dul koo xam ne ku texee di rekk la, koo xam ne dañ koo dàq woleef xadarab suñ borom ba nga xam ne mooy aji sell. Te ñooñee ñooy worom waru ya, ñooñee ñooy ñay rëy rëylu, ñooñee ñooy ñay soxor, ñooñee ñooy ñi nga xam ne seeni xol wala seeni bakkan dafa doon bakkan yu amee sobe. Moom Yàlla mi nga xam ne nag wax naa jëme ci moom di aji seey ba jeex tàkk ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji kawe, ngir sant ko moom suñu borom subhanahu wa taala ci fegal gim fegal samay wàll ci ka nga xam ne mooy woote woo ak gën a kawe ku dul suñu borom. Ginnaaw bi nga xamee ne nag def naa samay tasbix, daal di wax subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la, tudd sell Yàlla borom bi subhanahu wa taala mi aji kawe, waaye daal di koy kañ ci màggaayam moom suñu borom subhanahu wa taala. Dool dooga andi nag bayit yi nga xam ne moom sëriñ bi wax na ko. Man irtaaba fi kawnil muqaffa wasilati ila man kafaani kulla xaawi razilati, faqad baana li anna al muqaffa muhammada alayhi salaama llahi a'la fadilati. Bihi sirtu abdallahi rabbi xadimahu alayhi salaama qaidin li jalilati. Faman saahu kawni xadima nabi lada giyaabi falam yaarif xafaaya jamilati.
Maraami sihaaxul Mustafa ba'da aayihi alayhi salaama man xaba bil wasilati. Muy bayit yu neex lool, dana képp comme te ni yaa ngi sikki sàkka ci nekk gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne bokk na ci ay turam almuqaffa, ka ñuy xeeñtu saawa yam jaaroon, nekk gi mu nekk di sama wasila, di sama njiit, di sama sëriñ. Waaye moom mi nga xam ne moo ma fegal képp koo xam ne da ngaa am benn caay-caayu biir bu nekk ci yow. Nee na leer na naññi ñeel ma man Sëñ Tuubaa ne yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne mooy almuqaffa di Muhammad, mu daal di julli ci moom, moo wax mu daal di cay teg ne a'la fadilati, moo kaweel sama ngëneel ci darajaam moom yonent bi alayhi salaatu salaam. Ci laa nekkee di jaamu bi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, waaye nekk liggéeykat boo xam ne dama koy liggéeyal mu may wammatal ay xéewal yu mag a mag. Mu daal di cay teg ne képp koo xamante ni nekk gi ma nekk di liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam loola dalaa metti wala dalaa naqari, jamono ji nga xamee ne maa ngi fàddu di dem di ko liggéeyal, falam yaarif xafaaya jamilati, kooku de day mel ne xamul yi nëbbu ci samay njekk yi nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala defal na ma ko. Mu ne sama sàkkuteef mooy sihaaxul Mustafa, mu jublu ci ahadis yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam doon wax. Ginnaaw bu aaya yi jàllee, mu daal di julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, daal di koy tëjee nag man xaba, moom mi nga xam ne moo maye bil wasila ca kerkeraan ba wala wéeruwaay ba. Kon mbokk yi, lii di wane diggante sëriñ bi rek ak ni nga xamee ne noonu la bëggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye sëriñ bi continué ba tey ne wa fi tilka sinina al xams allati sirtu biha ka sams xustu al mawahiba alladuniyat bi jaahi al qaa'il innama al a'malu binniyat alayhi bi alihi wa sahbihi salaama munzili al ayat kama ballagahu alayhi bi alihi wa sahbihi salaamahu aqsal gaayat. Nee na ci 5 at yooyu nga xam ne maa ngi ko am foofee ca Mayomba, nee na mujj naa mel ne ab jant ci yëkkatiku ci daraja ci suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye nee na 5 at yooyu nga xam ne am naa ko Mayomba, nee na làq naa ci ay may yu bëree bëri yu bàyyi ko ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci darajay yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne moo wax ne innamal a'malu binniyaat, maanaam jëf yépp rek mi ngi aju ci yéene yi, maanaam ni yéene nit ñi wuutee noonu la seeni fay di wuutee ci jëf yi nga xam ne moom la ñuy jëf. Mu daal di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daal di ñaanal yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ boroom eggale ko ca àgguwaay ya gën a kawe wala ya gën a sori ca àgguwaay ya nga xam ne saa bu tuddee turam rek moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir téere bi balaa jàll dana julli ci moom, julli waale ci waa këram ak saxaaba yi nga xam ne ñoom la nekkaloon. Nga ne foo xoolee foofu innamal a'malu binniyaat, nga xam ne sëñ bi ci ay mbindam léeg-léeg xarala yim ci baaxoo di faral di jëfandikoo, da ngay gis ne foofu iqtibaas da ci am, ndax ab xadis la jubloo junj rek, muy xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni mu koy defee ci alxuraan di ko defee ci xadis, léeg-léeg noonu la koy defee ci yenn ci way arab yi nga xam ne waykat yu njëkk yi daan nañ ko faral di indi ci seeni téere. Xam naa dañuy daal di tëj rek ci bunt bu mujj bi. Sëriñ bi nag daal di ñëw waxaat ci yooye nga xam ne moo jot a xew foofu ca Mayomba. Mu ne wa fiha allaftu kitaaban lam yusbaq ilayhi fi l ijabati wal barakat bi faydi man kafaani jiwaaral musrikina wal musrikaat. Nee na foofu ci Mayomba taalif naa fa ab téere. Ñu bàyyi xel nag kitaaban la wax, maanaam da koo tankiir, maanaam nakira la, doonut muayyan luñ mën a ràññale. Moo tax sax mbokk yi nga xam ne ñoo doon gëstu ci leeral téere beeg la caaju, ñoom it lu mel noonu rek lañ leeral, wax ne lam naanzur ala aynihi, xamuñu ban téere la ci sëñ bi jubloo wax, waaye dañ caa teg lu am solo. Wala allahu min al muallafat allati lam yubrisha as-shaykhu al muallif, amaana mën naa am daa bokk ci yenn ci téere yi nga xam ne sëriñ bi da koo nëbboon, maanaam feeñalu ko, te loolu waxoon nañ ko sànq ci ginnaaw. Moo tax sëriñ bi wax ne foofu ci Mayomba taalif naa fa téere boo xam ne daal ci wàll ijaaba, maanaam nangu ñaan wala ay barke, amul benn téere bu ko ci jiitu. Ci lépp nag mi nga amee bi faydi man kafaani jiwaaral musrikina wal musrikaat, maanaam ci may Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wala yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne moo ma fegal may dëkk wala may den nag ñi nga xam ne ñooy Ñiy bokkaale Yàlla, moo xam ña cay góor wala moo xam ña cay jigéen. Xam naa ci téere boobu sax sëriñ bi waxaat na ci ay wax yu yéeme yéeme yoo xam ne def na ko ci téere boobu nga xam ne moom la wax ne kitaaban. Mën naa am jombul suñ dellu siwaatee ci jataay bee di ñëw danañ ci gën a yaatal, ndax mel na ne des foofu bari na te buñ ci duggee mën nañoo jëlaat leneen li des ci waxtu wi. Kon daal bindub tay bi, mbokk yi, dafa jëmoon rek ci leeral génn gi nga xam ne moom la sëriñ bi génn bàyyi ko ca île boobu nga xam ne mooy Libreville di capitalu Gabon, nga ne fa la njëkk a wàcc bi mu egsee Gabon, daal di dem foofu nga xam ne mooy Mayomba. Mayomba nag sëriñ bi am na nu mu ko melalee ak ñaanu ñoo fa nekkoon, waaye wax na tamit ni nga xamee ne noonu la nekkee woon ci île boobu di îlu Mayomba. Nam fa nekkee woon, buñ ko doon tënk rek ci tënk bu gàtt, mën nañoo wax ne da doon jihaad ak bakkan, waaye dafa doon déeyaale ak Yàlla borom bi subhanahu wa taala, waaye dafa doon taalif ay téere. Jot naa tudd yenn ci ay téere yom te ni taalif na ko mu jëm ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak yeneen i téere yom te ni xëy na sëriñ bi tudd ko sax, waaye ñi doon liggéey ci téere bi ñoo ko tuddaale, mu jëm ci digganteem ak weeru koor mu amee ci île boobu nga xam ne mooy îlu Mayomba. Kon Jazaawu Shakur, niñ ko baaxoo waxee rek, téere la boo xam ne am gi solo moom fu ko waay takk rek weesu na ko, ndax sëriñ bi nga xam ne moom moo dundal boppam xew-xew yi, moom moo ko nettalil boppam, te li sëriñ bi nettalil boppam nag moo gën a wér leneen loo xam ne nit nettali na ko, ndax moom mi ko dund fekk mbir yi ak ni nga xamee ne noonu la ciy jëfandikoo ay mbir yu sew a sew yu muy indi ci biir, day wane na Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ku mënoon a amuk takk la, ku Yàlla mayoon ci wàllu takk la. Ndax téere bi waxoon nañ ca njëlbeeni jataay yu njëkk ya, sëriñ bi mi ngi ko taalifee foofu ci gànnaar, ci sàkku gi ko Abdul Latif sàkku woon ci moom, di kenn ci naari gànnaar yi. Kon day mel ne diggante bi mu jógee ci tukkib géej gi ba ni muy nekkee gànnaar, te du te sax néewut ca njëlbeenu gànnaar ga lool rek, xëy na mën naa am na fa ay 3 at mu doog koo taalif. Kon loolu day wane ku mënoon a takk la moom Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Waaye nag li gën a yéeme ci téere bi lépp rek, niñ ko baaxoo waxee, mooy sëriñ bi nettali gii muy nettali histoire yi, jubluwu ci lu dul rek sukran lillahi taala, muy sant Yàlla ci xéewal yu mag yi nga xam ne moom la ko defal. Kon ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala dolli ñu ko fayal ay yiiw moom Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Waaye di santaat bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo doon liggéeyaat ci téere bi, di jégglu bu baax ci jataay bi, di nuyuwaale ak sant suñu kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci jataay bi teew fi, te jombul xëy na ñoom suñ paree dañu am beneen jataay boo xamante ni dañ ko fi amal, muy Mawridu Zamaan, di ci ànd ak suñu mbokk Sëriñ Mamour Dramé, al imam Sëriñ Fallu Mbàkke mi nga xam ne mooy jiite ci jumaay Tuuba. Ñu ngi lay ziyaare bu baax, di ziyaare tamit Sëriñ Moustapha Diop Ndar. Ñoom doon ñoo xam ne ñu xam ci dëkk bi ci liggéey yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ci alquranul karim ak daara ju mag jee nga xam ne mooy complexe bi nga xam ne Sëriñ Mouhamadul Muntaxa taxawal na ko, dénk leen ci ay responsabilités yu mag a mag, di ñaan suñu borom gën leen a dëgëral, gën leen a sàmm, te yan boobu mu woyefal ko ci yéen ba li sëñ bi bëgg ci yéen ngeen amee ci lu kawe seen yortu, mu doon loo am te ni daal day nekk mbégteem sëriñ bi, nekk mbégteem murid yépp. Kon ñu ngi leen di dikk beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.